Parce que jigéen ñi kenn mënu leen génne ci wàllu woowu. Te tey dañu gis ni information yi dafay manqué lu soxal lu jëm ci wàllu jigéen ñi. Du ma dem sax ba Tamba parce que sori na, mais boo ñëwee Diogo tey, fu ñuy defee yenn exploitation yi, dañuy gis ni les femmes sont exposées parce que dañuy inhaler poussière bi, te dafay am ay njeexital ci seen wér-gu-yaram. Donc loolu jigéen ñi war nañ mën a gën a porter combat boobu, gën a présente aussi ci instance de décision yi. Parce que Demba Seydi mi ngi wax léegi groupe multipartite, nga xam ne administration daf ci bokk, société civile daf ci bokk ak compagnie pétrolière yi. Te benn bu nekk ci entité yooyu noonu, tey jigéen ñi dañ fa war a taxaw, gën a am représentativité. Xam nga, mës naa def benn enquête sur le niveau d'information des personnes qui habitent les zones impactées par les découvertes. Mais tey soo fa demee, da ngay gis ni nit ñi dañu amul information. Par exemple fu mel ni Tëngéej, nga xam ni foofu tey amoon na temps yële passé ay campagne sismique yu ñu démarré woon, nga xam ne nappkat yi dañ leen aaye ni fii ak 500 mètres seen pirogue yi waru fa dem. Léegi loolu dafay impacter ci pêche bi. Te jigéen ñi aussi tamit dañu bokk ci jaayum jën bi, dañu bokk ci transformation produits halieutiques yi. Moo tax tey enquête bi dafa wane ni 19% dafa tuuti, dafa jot jigéen ñi ñu gën leen a impliqué, ñoom tamit ñu gën a dugal seen bopp ci mbir moom, nga xam ne tey Sénégal avenir am ñëpp xam nañ ni am na pétrole, am na gaz, macha Allah.
Dëgg la, Ndeye Dimet. Ñu wàddu nag jëmale ko ci leneen ñeel centre de formation bu ñu jagleel way laago yi te nekk fële ca Zac Mbao. Boo moyul dinañu ko tëj ndax ay ñàkk déggoo yu am ci diggante ka ko moom ak itam njiitu Association nationale des personnes accidentées vivant avec un handicap. Naka noonee laataa sax explication yi ñuy xam ne ni boobulee dëkkuwaay kon fi mu ne centre de formation la ci wàllub boulangerie, pâtisserie ak restauration. Ñu wax nag ci leneen ñeel xibaar bi rot ni ki démb. Barthélémy Dias moom moo jot comme ab assignation à comparaître ca kanamu cour d'appel ci lu ñeel procès bu Ndiaga Diouf. Waaye xam leen ni li ni mel amul benn njeexital wala gàllankoor bu muy am ci candidature am ci poste bu maire bu Ndakaaru. Loolee daal kile di Serigne Thiam daal di xamle, moom enseignant la, chercheur ca faculté des sciences politiques et juridiques bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Waaye la mu ca rax dolli moo di Barthélémy Dias bu fekkee dañu ko condamné, li nga xamante ni mooy ay ndombol tànkam dañu koy teggi. Ñu déglu ko.
Amul benn impact bu mu am ci candidature am. Mënu koo teree maintenir candidature am, mënu koo teree def campagne si toutefois le préfet de Dakar retenir na dossier yu mu déposé. Pour le moment dañ ko war a convoquer pour déglu ko. Même bu fekkee dañ ko convoqué nii ñu jàpp ko par rapport à ça, dans ce cas de figure aussi amul benn impact boo xam ne mën nañ ko jàpp ci candidature am bi, parce que buñ fàtte ni ay élection bu ñëwoon, Barthélémy Dias gagné, nekk maire de Dakar, ñu jugé ko cour d'appel, après ñu condamné ko. En ce moment donné kenn du wax condamnation bi dafa définitive, parce que tamit toute décision de la cour d'appel mun na dem chambre criminelle, cour suprême ñu kase ko. Bu ñu ko kasee dafay retrouver toute son indépendance. Fekkee nag dafa yegg foofu tey cour suprême, chambre criminelle li suñu fa condamné ni nga koy jiñ ne moo ko def, la condamnation dafay am caractère définitif, maanaam kenn mënatu ko teggi.
Mansour, dafa tombe mu samp ndëndëm, mën nañoo ne dafa tombe wala politique da caa rax?
Comme ni ko waa Amnesty waxee, faw nga gàtt xel lool pour mën a xalaat ni dafa tombe, parce que it nag même bu fekkonte woon ni tombé na te ñu nar loo xam ni ak dal la ci réew mi ci fi mu toll, war nañ ko mën a dàq, parce que mën nañ ko dàq ci saa bu leen neexee, parce que ñoom ñoo koy woolu, ñooy teggi woo bi. Xam nga Barthélémy Dias attaqué nañ ko ci mereem, bakken rot na ca. Teg nañu ko ay daan mu 2 ati kaso 6 weer yu mu war a tëdd 6 weer yi. Defaat nañu appel, war na taxaw ci kanamu yoon. Jamono ji ñuy demandé justice ci 13 xale yi faatu ba léegi, xamuñu deretu xale yooyu ci yenn loxo la taq. Fi réew mi toll, defe naa ni ak événement mois de mars yi ci yoon, muy législative, muy judiciaire, législative, exécutive, ñoom ñëpp am intérêt pour dëkk bi am calme, dëkk bi am dal. Mënoo ci génn politique, même bu fekkee liggéeyu yoon la. Léegi nag ñu ngi xaar lan moo fay tukkee. En tout cas am na yoo xamante ni bi jaru ko, parce que ñi jëkk a wax seen wax dafay jafe weddi ak xalaat nag bu ubbee ko. Ku nekk mun nga interpréter, ku nekk mun nga jànge neneen. Mais faaw sa xalaat gàtt pour nga écarter ci politique à 100%.
Ci interprétation yooyu la sax, Abdoulaye Mbow, ñenn ñi jàpp nañu ni dañoo bëgg a jaar ak moom fi ñu jaar ak Khalifa Sall.
Waruñu fa tàbbi bu fekkee ni loolu la ñu xalaat. Waruñu fa mën a xalaat. Dama jàpp ni effectivement justice war na def liggéeyam, parce que saa su ne justice mi ngi def liggéeyam en tout temps et en tout moment. Wante nag coïncidence souvent dafay nekk coïncidence troublante.
Barthélémy Dias, mbir mi dara mënu ko see war a mën a fekk. Damay jàpp ni nag mbiru Ndiaga Diouf bi nga xam ne 2011 loolu ba 2021, maanaam Sénégal waroon nañ ko mën a jeexal ba mu jeex tàkk, ñu xam fan la faral mbir bi féete de manière définitive. Defe naa ni waroon si mën a yegg parce que ñëpp xam ne mu demee, ñëpp gis nu mu demee, fekkee nañ ko wala boog bu mu xewee yegg si nañu, la fa xew yëpp def nañ ko. 2011 lañ ko tëj prison, wala boog début 2012 ñu fal ko député en juin, xaw ma juillet 2012, mu génn député dem Assemblée nationale. 2014 ñu falaat fal ko maire. Il a assumé son rôle de maire ba jamono ji il est encore maire de Mermoz Sacré-Cœur. Damay jàpp ni kon waruñu mën a yegg si li nga xam ne moo taxoon Sénégal xaw a yëngu au mois de mars.
Abdoulaye Mbow wax na ko, Ndeye Dimet, dossier bi tëjaguñu ko, ndax kon waa Yewwi ñoom bi ñuy def seen choix waruñu woon prendre loolu en compte?
Man de sampoon naa ci laaj. Parce que xalaatoon naa ni bu ñu ko dugalee ci liste yi mu nekk tête de liste, xel teeyoon na parce que dafa amoon dossier de justice, donte waxoon nañ ni depuis le 7.
Ndeye Dimet, danga may may tuuti rek di la jéggalu bu baax a baax, ndax comme ni ñu ko waxee woon ci si ndorteel bi, Bougane Gueye Dany kon dafay def conférence de presse ndax listam ci Ndakaaru dañu ko rejeté. Mohamed Diop moom moo ñu teewal foofu. Mohamed, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Khady Colonel.
Lan moo fa am ci jamono ji?
Alors justement, ni nga ko waxee, Khady Colonel, ñu ngi fii ci siège bu grande coalition Gëm sa bopp. Ni ngeen ko xamee, conférence de presse bi nga xam ne leader am moo ko fas yéene def léegi à l'instant. Comme ni ngeen ko gisee derrière nous, ils sont déjà sur place ak yeneen ci ay leaders. Il y a la présence également du maire Bamba Fall. Li sabab li ni mel nag mooy rejet bi ñu rejeté candidature bu président coalition Gëm sa bopp ci mairie bu Dakar. Loolee nag, ana moom naka la ko gisee ak naka la ko jàngatee, daan ci am lu leer en tout cas ci déclaration mu fas yéene def ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci conférence de presse wala point de presse bi nga xamante ni moom lay tenir à l'instant même. Donc Khady, sans plus tarder, xam naa dañu leen di bàyyi ak ñoom, su ko defee ñu tàmbali waxtaan bi, ñu mën a xamale Sénégalais yi lan moo tax la grande coalition bu Gëm sa bopp nga xam ne président Bougane Gueye Dany moom moo ko jiite, woote gi mu woote, lu mu wëndu, su ko defee Sénégalais yi mën a jote ci xibaar boobu.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. May présenté wu Bamba Fall, maire Médina, di mandataire ci coalition bi Gëm sa bopp, dirige aussi liste Gëm sa bopp ci Médina, ñu ko ñu dàkkanti la ko Médina ci xol. Donc li sabab jotaay bi mooy joxe explication ci li fi jot a am. Bi ñuy yóbbu liste bi, 22 heures et quelques lañ ko yóbbu. Bi ñuy déposé ba pare, ci bi ñuy déposé, bi ñuy wàññee, la ñuy seetlu ni am nañu ne est-ce que waruñu def 55 au lieu de 45? Ci la posé question bi parce que man mandataire la, mais commission d'investiture liggéey na ci. Mais li ci am solo mooy ñoom dañoo ne liste yi matul. Ñuy soxla ni ñoom soxla na, ñoom nee nañu li ñu soxla ci dossier ci 83 la toll, mais ñun 90 la ñu déposé. Kon mënoo ñu liste yi matul parce que 83 nga soxla te ñun déposé nañu 90. Kon dañu jàpp ne liste yi dafa ëpp. Problème agencement la ñu am ci diggante suppléants yi ak titulaires yi. Loolu commission bi, man maa yóbbu dossier yi, fekk commission bi daf cee yendoo liggéey.